Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am sama mbokk mu ma doon wax démb ni ma xoolal commentaire yi, moo tax ma teel ci nii sax, daanaka bët setagul. Ñoo julli rek ba ma pare samay awraat, ma ne naa ci tontu. Bi ma demee xool vidéo yi, xool commentaire yi, laa gis ne ndeke yoo gaa yi ñoom ngay jëm penku ñu jëm soow. Yàlla bu leen la Ivoirien ba waxoon: "Je comprends vite, mais il faut expliquer longtemps." Fa mel na loolu moo leen bëgg dal. Mu mel na kon dafa wax ne les pro Sonko ñoom comment comprendre ñu ma, comprendre ñu ma. Waaw, xëy na mën na am ne comprendre ñu ma. Li ma bëgg a dalal seen xel lu jëkk daal mooy waxoon naa ko fii ca njàlbéen ga ne leen man duma dem ëmb sama doom, daj ca coono bu jéggi dayo, wasin ko, wër koo boot di ko kut. Projet bii li ma ci daj du man maay dellu siwaat di ci xëpp suuf wala may dem di ànd ak saay-saay yi nga xam ni ñoom ñoo yore woon réew mi di ko lëmbe, wala ma leen di far ca seeni wax. Du taxit nag may dëggal lu dul dëggit nag, déedéet, loolu moom duma ko def parce que bugguma wàññi sama bopp. Man bi ñuy soog a tàmbali jël jóge ci élection, am na ku ma sa commenté, defe naa ni ma yow mbokki Sonko yi ngay jëkk amal problème à partir de maintenant. D'accord naa nag bañ a jubóog ñenn ñi parce que ada àddina moo bindoo noonu, munoo ñëpp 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 bokk ak yow xalaat wala bokk ak yow gis-gis ci lépp. Waaye nag munuma imaginer tamit wax samay wax ñu jël ko wëlbati jëme foo xam ne fii bokkut ak fa ma, ndax dañ lay déglu en diagonale, soit ñu lire titre bi wala ñu commencé vidéo bi àggalewuñu ko. Kon li ñu may jiiñ mooy seetaan nga vidéo wala seetaan nga morceau vidéo. Loolu def naa ko fi ba tey te kenn newu ma morceau vidéo. Am na vidéo yu bare. Am maa wax ji nga xam ni moom la ñu wax nag, nga xam ni moo waral coow li, baatu xaraam bi nga xam ne bii moom la Ousmane Sonko waxoon ci vidéo bi, man moo ma intéressé woon. Li tax mu intéressé ma mooy damaa gis ay nit nag ñoo xam ne ñi dañu ko jël di jéem a exploiter baatu xaraam bi pour wane ne kon Ousmane Sonko comme dafa ne woon dafa xaraam, bu dikkee na fi dindi lu xaraam lii, waaye bu mu ko fi bàyyi. Man loola moo tax ma jël kàddu gi bëgg ci dellusiwaat, won leen lan mooy sensu xaraam bi, won leen ne leen bi mu waxee ne xaraam na, xëy na waxul intégralité yi vidéo, comment dirais-je, fond bi, fond politique wala fond secret, waaye nañ koy jëfandikoo wala fañ koy dugal. Ginnaaw bi gis naa ne am na wax ji sax fu mu ci àggoon, parce que am na ku ma yónnee vidéo bi, maa ngi ko ci sant di ko gërëm. Waaye mën na kon wax jooje fekk si na sama wax ji ma wax man, mooy du fond bi en soi, waaye jëfandikoo ga. Looloo tax ma doon leeral ni yëf mën na dagan muy alal ji ba pare dem daldi xaraam ndax nañ ko jëfandikoo. Ma wax ne kon alal ji nekk ci loxo commerçant bi jaay ci jaay mu normal di 500 000 francs, mu dem verser ko ca banque ba, ñu jël 500 000 francs yooyu, kii def kii lekk riba ñëw ñu jox ko teg ko ci loxoom, kooka 500 000 yi jóge na ci loxo yu dagan dugg ci loxo yu xaraam. Loolu moom la Ousmane Sonko doon expliquer ci deuxième partie vidéo bi ñu ma yónnee man. Mais loolu man seetaanu ma goon te fekk loolu laa doon dëggal man. Kon nag dafa mel na yéen da ngeen a dégg lu ne tell ngeen ne bëxër ñett. Waaye wax ji moom, ñi nga xam ni ñoom ñoo ma commenté sax ne ma da ngay faral Sonko, xanaa ñooñu la ñoo gën a yenn maana. Bi may dem ba ci fin wu vidéo bi, maa ngi naan xam naa da ngeen ne maa ngi layil Ousmane Sonko wala, parce que wax ji loolu la gën a nuru, te man duma layil mbindeef muy taxaw ci kaw suuf, duma layil mbindeef mi. Man la Ibn Khaldun waxoon: alxurru yudaafiu anil fikra mahma kaana qailuha.
Wal abdu yudaafiu an shaxsi mahma kaanat fikratuhu. Man nee na moom li mu gëm mooy nit ki daal ki dese baat bi sax bugguma koo tudd. Nee na dafay défendre xalaat ak xalaat ba nag. Nee na fu mu mën a jóge, ku mu jóge ci noonam wala mu jóge ci ku dul noonam wala mu jóge ci góor wala jigéen, nee na moom xalaat ba daal bu jàppee ne moom jub na cim xelam, moom lay défendre. Mu ne ka ca des nag day défendre, moom nit lay défendre. Nee na nit ka nag xalaat bu mu mën a indi, na jub na dëng, na weex na ñuul, moom dana ko défendre boobu xalaat. Man bindoowuma noonu. Ci biir vidéo bi soo xoolee commentaire yi, ñii nee nañu dama faral Ousmane Sonko, ñii ci ñi ci gën a bari may pro Sonko yi jàpp ne ñoom damay weddi li mu wax. Waa man fu ma jëm? Kon yéen it da ngeen maa déglu en diagonale, comme niñ koy waxee, lire en diagonale. Da ngeen maa lire en diagonale. Li ma wax daal moom, ku amuk dégg di nga xam ni saxaluma ñii sax ñiy wax naan dafa xaraam. Kon Sonko moo ko waxoon di ko waru ko fee saxal. Déedéet, fond politique ak fond këfin du Sénégal gi dong sax nag la am. Loolu moom ñépp xam nañ ko ci xamin wu leer. Amul mennum réew moo xam ne mi du am yu fay dox yoo xam ni citoyen bu yamamaay tolloog sama jëmm ji mën na ko bañ a xam, parce que état nag noonu lay fonctionner. Waaye li ma wax mooy état daal moom yitteem moo war a doon askan wi, moo war a doon baadoolo yi, moo war a doon seeni problème. Wareesul di bàyyi soxlay baadoolo yi di faj soxlay nguur, parce que ñoom li ñu warloon teeg ñoom def nañ ko ba mu mat. Loolu ñëpp xam nañ ko ca Senghor ba léegi. Lépp lu ñu warloon teeg ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñu nguur, ñu ngi leen koy jox. Kon ñoom itam nañu yem ca loola te bañ a dem di ñëdd loo xam ne li baadoolo yi ñoo ko war a jëfandikoo. Wax fa jafe, fa metti, mëneesul fu ñu toll di laajee ka dellu si di wax di waxaat, wala sax temps bi nga xam ni moom nga war a jël consacré ko leneen, ngay dellu di ci expliquer waat wax ji. Bi mu demee ba ca fin ba, man maa jël sama position personnelle, wax ni nag man sama xalaat mooy fonds yi moom su doon ci man dong la des moom dañ koy dindi, wala buñ ko dindiwul moom au moins bokk ñu koy auditer. Bu demee ba ca fin wu utilisation ba, ñu yebal ay ndaw ñu seet, ñu ne fonds bi kat joxe woon nañ ko, waaw kii nga xam ne moom lañ ko joxoon moom fu mu ko dugal, fan ak fan ak fan la ko dugal. Bu ko defee sax loola ñu xam, xëy na dootul nekk loolu ñu wax secret, waaye nag citoyen bi moom dara warut a doon secret ci li ci alalam, dara waru ko cee nekk. Loolu daal mbokk yi la ñëwoon dañ koy dolli ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.